Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu suñuy jaamu yépp, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ñuy ànde ak ñun ci jotaay bi. Jaajëfalaat leen bu baax a baax. Démb ñi ngi doon waxtaane suñu tomb waxtaan wi nekk di waxtaane lu jëm ci wàllu sëy ak yi nga xam ne moo ci aju, nekkoon ci wàllu sart yi nga xam ne mooy daje ci nit ñi takki ab sëy ak yi nga xam ne mënu caa ñàkk, ba agsi woon ci li nga xam ne mooy can. Can googu lu am solo la loo xam ne xëy na ñu di ko waxtaane, waaye waxtaane ko ci aada moo ëpp léeg-léeg li ngay fekk ñu koy waxtaane ci diine. Ci suñ tomb waxtaan wi nag waxoon naa ne léeg-léeg ci wàllu sëy am ci yoo xam ne charia da koy jàngale mu leer naññ, waaye buñ ko wàccee nag ci doxaliinu nit ñi gox bu ne ak na nga xam ne noonu lañ koy doxale. Li feek duggut ci lu araam rek, charia moom day mel ne da leen di encadré, gunge leen bañ def ko ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee. Wàllu can di loo xam ne mënta ñàkk ci ab sëy, moo tax waxoon nañ ko. Ñëwoon nañ ci wane ne lislaam wutalu ko ab lim bum naan lii daa tuuti lool wala lum naan lii daa ëpp, daa bari ba ëpp. Waaw, maanaam ak can moom du tuuti ba lislaam ne xeeb na ko, kenn du ci mayib sëy ndax daa ndaw, waaye du ëppit bañ ne kenn du ci takk ab sëy. Xëy na nag soññee nañ lool ci bëgg mu digg doomu, ndax li gën ci mbir yi mooy la ca gën a diggu doomu, sëy bi gën a barkeel mooy sëy gi gën a néew can. Moo tax dañuy wax ne boo demee ci aaday nit ñi ak man-man yu wuute yi, léeg-léeg mu feeñ ci loolu, ndax nit ñi tolloowuñ ci am-am, tolloowuñ ci ni ñu yaatoo ay wërsëg, aada yi itam bokkut. Joxoñoon naa ko démb. Am na gox yoo xam ne am fa soxna yomb na, wala moo gën a yomb yeneen gox yi rek. Waaw, am na gox yoo xam ne wala kër yoo xam ne boo fa duggee Borom kër gi danaan man moom duma sonal kenn. Loolu mooy philosophie am na ci mag ñi. Bëgg nga ko, bëggante ngeen, amut luñ lay laaj, yaay xool li nga man nga joxe ko. Am foo xam ne nag boo demee dañ lay rëddal moom, dañ lay rëddal de, dañ lay booleeg seen benn bàjjan, bàjjan di la rëddal nag, nangam mënta ñàkk, nangam mënta ñàkk, nangam mënta ñàkk, ba ngay far nar a ñàkk. Waaw, ndax rëdd yu bari. Waaw, moom boo demee rek ñun la nañ la bàyyi jigéen ñi, dama la waxtaan ak jigéen ñi, boo moytuwut fitna nar naa am, ndax léeg-léeg mu dis gann rek, léeg-léeg mu dis gann. Ala kulli xaal, wax naa démb ne sariya moom mu tuuti ak mu bari lim ci bëgg rek mooy mu tegu ci man-man waa ji, ndax lislaam tegut kenn lu mënut, tegut kenn lu mënut. Léeg-léeg nga dem ci gox boo xam ne dañ naan fii kat jànq ji mooy ñi mësagut a sëy, buñ leen di may nangam lañ leen di may. Léeg-léeg loolu la ñuy wax canuk ay moroomam. Waaw, canuk ay moroomam, nga xam ne fii moom lii moo fi xew. Waaw, loolu góorgóorlu ba tënku ca loola wàññiwul dara, ndax lu rafet la te lislaam waxut déet. Waxoon naa it démb ne la can gi nekkul ne rek dañ naan mënta ñàkk mu doon xaalis. Ah kay, mën naa doon yeneen ci yi nga xam ne lu ñuy jariñoo la ci àdduna te diine daganal ko. Waaw, ci yi ñu jariñoo ci àdduna te diine daganal ko. Moo tax nga gis kuñ ne diw may nañ ko kër, léeg-léeg nga dégg ko, wala may nañ ko ab terrain. Ñun léeg-léeg may yi dañ ko dut xàmmee ak can li. Moo tax sax ñi am ay jafe-jafe ci ab sëy ba bëgg a summeeku, seenug summeeku jafe. Ndax léeg-léeg nit ku jigéen bëgg a génn ci ab sëy, ñu ne ko da ngay delloo can giñ la joxoon ba ngay takk, bañ lay takk. Waaye moom ci boppam xàmmeewul lan mooy can gi ca bañ koy takk. Léeg-léeg ñu bëgg laa wax ne la ndax mooy lañ joxe woon ca jàkka ja, te mën naa am jàkka ja 12 500 la, wala 15 000 wala 7 000, mu bëgg koo def ci enveloppe wala mu wéef ko ko. Waaw, déet. Léeg-léeg am na yoo xam ne yu baree bari yu ñu waxoon ne mënta ñàkk, waa ji yooyu la tudde woon moom ak can, ndax mënut woon a ñàkk, te ak can moo mënta ñàkk nag, ak can moo mënta ñàkk. Moo tax ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi koy wax démb, yonent bi mayee na nit koo xamante ne maanaam maye na nit ci ab jaaro weñ gu ñuul, loo xam ne du or, du leneen, waaye maye na nit it ci la mokkal ci alquranul karim. Ndax saxaaba bu ñuy wax Sahl ibnu Saad moo ne jenn jigéen dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa rasulallah, may naa la sama bopp, may naa la sama bopp. Ndax alxuraan moo waxoon ne jigéen ju may boppam yonent bi, bu yonent bi nangoo rek loola mën naa nekk. Kii ñëw ne ko may naa la sama bopp. Saxaaba bi nettali nee na fa xaamat xiyaaman tawilan, nee na ndaw si taxaw na lu yàgg rek, lu yàgg. Waaw, Oustaz Alioune Sall sax bu ko daan jàngalee ci conférence yi, nee na ndaw si daa ñëw ne ko yaa rasulallah, may naa la sama bopp. Ndax nee na ndaw si da ko taxul woon a taaru lool, moom ca nam mën a jàngaleeg yem cay boole. Waaw, nee na yonent bi du mooy xool fële, ndaw si wiiri demaat ci beneen côté. Waaw, wax ko loolu ngir ñu dégg lam doon jàngale. Wallaay ndeysaan. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jenn waay moo ñëw, moo jóg ne ko yaa rasulallah, may ma ko su fekkee aajo woowoo ko, in lam yakun laha biha xaaja wala lakka biha aaja, bu dee lool la kon may ma ko, su fekkente ne yitte woowoo ko may ma ko, man moom nopp naa ko. Waaye nag déglul waa ji moom, yonent bi ne ko ndax yor nga loo ko mën a cane, ndax yor nga loo ko mën a cane? Waa ji ne ko yoruma daara, mel ne ko ne ko sama làmbaay gi ma làmbaayoo dong laa am ci àdduna. Waaw, moom dong laa yam. Yonent bi dem na ba ne ko can ko, donte danga koy jox xaataman min xadit, ab jaaro weñ. Waaye fal tamis falam yejut shay'a, waa ji xool xool waaye yorut sax lum ko mën a cane. Waaw, jaaro sax weñ gu ñuul sax amu ko. Yonent bi ne ko hal maaka min alqur'ani shay'un, ndax mokkal nga ci alqur'an dara? Waaw, ndax mokkal nga ci alqur'an dara? Mu ne ko waaw, mën naa saar sàngam ak saar sàngam. Mel ne ku naan ko mën naa li ilaafi qurayshin ak suratul maa'un. Waaw, ci misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko may naa la ko ci ñaari saar yooyu, may nañ la ko ci ñaari saar yi nga mokkal ci alquran.
Maanaam kon danga koy jàngal saar yi nga xam ne moom canam gi mooy lam mokkal ci alxuraan. Xanaa keroog bu ak can doonoon lu ñuy wax naan can gi xaalis dong lay doon wala faaw mu doon nangam ak nangam, du demee noonu, du demee noonu. Waaye kon li ma bëgg a layale ba indiwaat xadis boobu te indi woon ko démb mooy wan ne la ak can du tuuti ba lislaam xeeb ko, du rëy ba lislaam ëppal ko, waaye itam du wax ne itam ab xaalis dong la war a doon, du wax ne it ab xaalis dong mooy li nga xam ne moom la war a doon. Hadis bi wane na ne dagan na nit ki ñu cane ko leneen, ñu cane ko dara, loola lum tuuti tuuti, ndax saaru alxuraan moom du tuuti ci saayir, du tuuti ci baatin, waaye ci yi ñu natte ci àdduna ak yi ñi cane léeg-léeg nga gis yu ëpp yooyu. Léeg-léeg nga gis sax kuy may soxna su muy takk boole ca kaamilub alxuraan di ca sàkku ji barke, di ca sàkku ji barke. Fan yi suñu internet bi am na takk yu ko lëmbe, takk yoo xam ne moom li xale yi naan baar bi yéeg na, waaye yéegal nañ ko ba mu kawe ndax réception yu xumb yaag yu bari ya nga xam ne dépassé nañ ko ci, yu bari ya nga xam ne dépassé nañ ko ci. Moo tax boroom xam-xam yi biñ ñëwee ci wàllu can, biñ sukkandikoo ci xadis bi dañoo wax ne can moom daganal nañ ko mu doon dara, loola lum tuuti tuuti buñ ca dëppoo mën naa doon ak can. Boo demee nag ci seen wuute yi ñu mel ne al anaaf dañuy wax ne la gën a tuuti ca can ga namat rubu dinaar wala asrata drahim. Loolu nag léeg-léeg ñu calcul ko ci suñu xaalis yi niñ koy calculer, moo tax ngay dem fenn ñenn ñi naan la 15 000 la ñu mayee, ñii ne 12 500 la ñu mayee, ñii ne nangam la ñu mayee. Mooy loolee ñuy laaj ca jàkka ja, mooy loolee ñuy laaj ca jàkka ja. Boo ñëwee ci almalikiya ñoom dañuy wax ne bi salaasati darahim, maanaam mu dem ba nekk lu tolloog ñetti dërëm, waaye ñetti dërëm yi du 15 francs yi de, xëy na nañuy xaymaa dërëm yi ca or, ci fidda wala ci maanaam ci sëxëb, loolu mooy beneen déggin la woo xam ne dañ ko cay am. Ala kulli xaal li féete ci kaw te doon li nga xam ne moom lañ andi woon léegi, loolu mooy li nga xamante ne nii mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk. Sib nañ nag ëppal ci maanaam def ko, def loo xamante ne nii day doon ak yàq. Yàq moom baaxut ci dara, yàq baaxut ci dara. Waxoon naa la ne sëy bi nga xam ne moo gën a màgg ci sëy yi, gën caa ëpp barke, mooy sëy bi nga xam ne moo gën a néew ak can. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe ci xadis bi nga xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali, moo ko nettali. Kon mbokk yi, loolu taxaw seetlu la boo xamante ne ci wàllu sëy am na ci solo lool, muy wàllu can, muy wàllu can. Can gi nekkul ne da ngay jënd ko jigéen ki. Maa ngi ciy waxtaan ak sama xarit Imaam Assane Cissé Seck, ñu ngi koy nuyu. Léeg-léeg mu mel ne can gi moom jënd la, maanaam nit ki bu ko xasee joxe day doon mel ne kuy jënd am xar ci gétt ga, nañ ma baal. Léeg-léeg sax nga gis ñi nga xam ne dañuy def mariage temporel yi, jàpp ne bu fekkente ne ku góor ak ku jigéen déggoo nañ, mu yëkkati ak can teg ci loxoom, ñoom ñaar sax rek ca saasa mën nañoo séq, mën nañoo séq yi ñu séq. Am na ci ay sew-sew yu ci nekk ci biir yoo xam ne ay nit a ngi ci tëwëri tëwëri yoo xamante ne nii ëpp naa jëme kaw ci réew mi, donte am na gox-goxaan yoo xamante ne ma nga fay tàmbalee yaatu ci yeneeni réew. Waaye can gi olof moom da ko daan tudde may gu njëkk, may gu njëkk. Ñu ne diw kat jox nañ ko may gu njëkk, waaye muy tekki can gi rek. May gu njëkk gi liñ ci jublu mooy def na yeneeni may yum ko nar a may nag, ndax incha allah bu ñu àndee ku góor ka dana am jomi lu mu am bokk koog moom. Ñu ne may gu njëkk. Waaw, suñu mag ña daan wax naan may gu dëkk ko gën, may goo xam ne day dëkk, ñu dëkk ba sax faw, loolaay li nga xam ne moo ko gën. Am na leneen loo xam ne dañ koy wax mooy gaawe can gi, maanaam joxe can gi laataa ñuy takk wala yeexe ko. Moom nga daan gis ñu ne diw yéen indil nañ ko ay warugar ci suñu dëkk yi. Da nga gis loolu koo xam ne mag ñaa waxtaani bañ ne jàpp nañ bis wala jàppaguñ bis, léeg-léeg ñu jël ay warugar jox ko say jigéen wala sa ndey wala say njëkke. Waaw, ñu dem yóbbu li nga xamante ne mooy warugar yi, dem yóbbu warugar moom. L'islam daal lim xam ci li ñu mayee ci sëy moom ak can la tudd, ak can. Bu jàllee nag la ca des moom yëpp suñu yëfi bopp la, yëpp suñu yëfi bopp la. Waaw, léeg-léeg sax mu jafeel sëy yi nag, léeg-léeg mu jafeel sëy yi, Sëyu xumb yeeg maye yu rëy yi, maye yu rëy yi. Man daal xam naa ne góor moom li daan am bu njëkk mooy fexe ba sas ko rek, sas ko ci ngor, sas ko ci jom, sas ko ci doylu. Mu yëg ne ki nga koy jox amul njëgam ba di ko jënd, du jàpp ne dafa am ay àq ak yelleef ci moom ba sañ koo takkub sareet yéeg ci kawam, ndax maa la joxoon nangam, maa fa defoon nangam, ndax du lum jënd, du lum jënd. Bu boobaa àndum ngor lay doon ak gore, àndum ngor lay doon ak gore. Moo tax bu fekkente ne ku jigéen indil nañ ko can lu jiitu takk gi, maanaam loolee ñi joxe dagan na, lislaam waxu ca dara. Waaye dagan na itam ñu yeexe ko, maanaam ñu takk ba noppi door koo indi, ñu takk ba noppi door koo joxe, looloon mën naa nekk. Dagan na ñu takk ba noppi door koo joxe, bu boobaa dañ koy tudd, dañ koy tudd. Maanaam nit ki day xam ne ameel na jabaram nangam ci can gi mu ko war a jox, wax na ne danaa ko jox nangam. Benn loola teewal nañ ko ci jàkka ja. Ci misaal tey ñu ñëwoon ci jàkka ji bay bëgg a maye ab sëy, ñu ne kat ki koy can ñaata la koy cane, ñu ne ndax indi ngeen can gi, ñu ne can gi kat indi wuñ ko, indi wuñ ko, can gi daa teewut kon, wala dafa am lu teew am lu des. Mu ne ah bëgg naa koo may kat 10,000 muy can gi, waaye 3,000 laa yor, kon nag maa koy jox yeneen 7,000, waaw maa koy jox 35,000. Ñu ne kon yàqu ameel. Bu fekkente ne juboo nañ ca loola, loola bor la, bor boo xam ne dafa tegu ci loosu ku góor ki. Saa yu jamono jàppandee ci moom ba mu am ko, da koy fay jabaram ak at ya lum yàgg-yàgg. Su fekkee dafa faatu te fekk can gi mëtagut woon, dafa war balañ koo miiraas ñu génnee li nga xamante ne nii mooy can gi mu amee loon kam doon takk. Waaw, léeg-léeg nga dem ci miraas yi nga gis soxna su ne ki faatu amee loon na ma nangam. Waaw, léeg-léeg na ñu nekk fanaan ko amee lu la ko woon ak nangam nangam, indi ci ay benke ñenke yoo xam ne leneen la, leneen la. Waaye ak cana ngi noonu doon loo xam ne lu am solo la ci ab sëy. Wa in maatat hiya kaana li waarisiha xaq fi matalibati zawji bihi. Maanaam bu fekkente ne ku jigéen ki moo faatu te can ga matul woon, jigéen ja ña koy donn am nañ àqu laaj ko jëkkër ja, ndax loolu bor la, bor la boo xam ne du wàcc mukk, mi ngi ci aw loosam, lu dul ne dañ ko koo may, lu dul ne ku jëkk maanaam jëkkër ja, maanaam jabar ja da koo may, ndax nag ak can sañees na koo maye. Maanaam jigéen sañ naa wax ku góor ne ko li nga ma nar a cane may naa la ko, wala mu can ko ba mu jël ko mayaat ko ko. Jigéen it sañ naa jël alalam jox góor ne ko cane ma, waaw, jox góor ne ko jëlal, jëlal lii nga joxe ko, buñ la laajee nga joxe ko, maa la ko may, lew na la doom. Bu ko defee nag mu jël ko daal di koy joxe. Loolu mën naa nekk, ndax am na soxna yoo xam ne dañuy bëgg a sagal seen bopp ndeysaan, waaye nag bul xuloo waat ak sa jëkkër di ko wax de, wala nga am melokaan woo xam ne li muy wund mooy won ko ne ko mënoo woon, maa man, maa def, waaw maa def, loo ma takkee sax amoo ko woon, loo ma takkee sax amoo ko woon. Loolu bu boobaa ëpp naa def, bu boobaa loolu bokk na ci yi nga xam ne ëpp naa def. Can léeg-léeg mu doon noo xam ne dañ koy saxal, am luñ ko tuddee ne lii mënta ñàkk ci can li, lii mënta ñàkk ci can li. Moom la ñuy wax ne su fekkente ne dañoo def li ñuy wax muhrul masal, maanaam canuk ay moroomam, canuk ay moroomam, ay moroomam ci taar, ay moroomam ci alal, wala ay moroomam ci askan wi, doomi baayam yépp kat biñ leen di maye ki ñu leen doon takk joxe na nangam, kon bu ñu sañoon nga jox ko nangam, ndax loolu day rafetal aw nekkin te day siggil nit, day siggil nit. Loolu mi ngi aju rek ci wuute yeeg nit ñi nañ ko déggee. Su fekkee nag ku góor dafa takk ku jigéen, yàlla dogal mu tàqalikoog moom te jot a joteeg moom, te jot a joteeg moom, maanaam jot a wéet ak moom, buñ jotee wéet ci néeg dong sax can nga lépp la ko war a jox, su fekkente ne joxagu ko woon lépp. Su fekkee nag jotaguñoo jote mu wocc ko, da koy jox genn wàllu can gi. Xam nga ne boobaa da koy jox li nga xam ne mooy genn wàllu can gi, maanaam buñ jëlee can gi xaaj ko ci digg bi, xaaj boobee la koy jox, mooy ki nga xam ne dañ koo wacc Te fekk ne joteegut ak ki nga xam ne mooy boroom këram, ak ki nga xam ne dañ ko wacc te fekk joteegut ak boroom këram. Kon can a ngi noonu. Léeg-léeg ñu ne can dana wadd, maanaam doon loo xam ne dootu warati, dootu warati. Xam nga kii dafa wacc jigéen ba noppi amel ko ak can, daa fekk joteegut ak moom, waaye canagu ko woon ba can ga mat, ñu ne genn wàllu can ga la koy jox. Su dee jote woon nag moom can ga lépp la koy delloo, can ga lépp la koy mottali ba mat sëkk. Waaye su fekkente ne kuñ may la, yàlla dogal ku góor ki murtat génn ci diine, bu boobaa can ga doonatul loo xam ne dañ ko koy laaj. Naka noonu ku jigéen ki itam bu fekkonte ne moom murtat génn ci diine, jëkkër ji wàcc ko ci sabab soosu, bu boobaa doonul can goo xam ne dañ koy laaj. Ak yeneen i sabab yoo xamante ne ni boroom xam-xam yi indi nañ ko ci wàllu can googu. Waaw, bu boobaa loolu noonu lañ ciy bàyyee xel. Moo tax ñu ne bu fekkee ñoom ñaar am na ci koo xam ne dafa génn ci lislaam, bu boobaa can googu moom la ñuy wax suqootul mahër, maanaam can gi day nekk can goo xamante ne day daal di wadd. Am loo xam ne moom la ñuy wax yokku ci ak can dara, maanaam gannaaw bañ fasee ba noppi, ku takk jigéen ñi ne can gi ñaa nangam la, mu ne may naa ko nangam, ñu takk ba noppi mu ne yokkal naa ko ci nangam, yokkal naa ko ci nangam. Loolu boroom xam-xam yi indi nañ ci ay wuute yu bari. Ñu ne bu fekkee da koo fase te fekk joteegut ak moom, ndax bis bu ne loolu da ciy am solo, maanaam jote gi mooy wéetaay bi am ci diggante jëkkër ak jabar, bu boobaa genn wàllu can ga la koy jox, genn wàllu can ga la koy jox. Am ñu wax ne lam waxoon ne maa ko ca yokk gannaaw bañ fasee ba noppi, loola doonul loo xam ne lu ko war la ngir mu def ko. Boroom xam-xam yi nag indi ci ay wuute yu xóot. Boo demee ci as-Saafi'i yi, muy mazhabu imaam Saafi'i, dañuy wax ne az-ziyaada alal mahri ba'da al aqdi ta'tabiru hëbba. Ñu ne li nga xam ne moom la nit ki di yokk ci ak can ginnaaw biñ takkee ba noppi, dañ koy tudde ak may, dañ koy tudde ak may, ak may la, maanaam may naa ko nangam rek lay tekki, waaye can ga moom mooy lañ soxaloon, mooy lañ saxaloon. Malik, imam Malik, ñoom ñu ne yokk googu waa ji wax ne danaa ko yokk ci can gi nangam, bu fekkee da koo fase te fekk wéetagut ak moom, da koy jox xaaju can ga ak xaaju lam ko ne woon danaa ko ca yokk, maanaam da koy xaajaale. Kon moom ñoom considéré nañ ko comme loo xamante ne nii waajee ko, maanaam ndaw see ko moom ginnaaw bi nga xamante ne wax na ko ne ko may naa la nangam, may naa ko nangam. Ak canit am na ci léeg-léeg lu ñuy wax can gi biral ko wala ñu yellu ko. Waaw, ñu biral can gi ba ñëpp yëg ko, siiwal ko rek, siiwal ko wala ñu nëbbu ko. Su fekkee ñoom ñaari way dencante yi dañoo dëppoo ci ne can gi kat jërut nit ñi di ko xam, jërut muy siiw, jërut muy siiw, daal di koy bind, daal di koy bind, mu nekk ab pas-pas boo xamante ne ñoom fas nañ ko. Loolu ay wuute la ci boroom xam-xam yi indi. Boo ñëwee ci ku ñuy wax Abu Yusuf, bokk ci boroom xam-xam yi nekk ci mazhabu imaam Abu Hanifa, dafa àtte wax ne loolu day nekk loo xamante ne ak nëbbu la, ak nëbbu la ci diggante ñaar yooyu, te daa bokk ci teggini sëy yañ ca bëggoon mooy mu doon loo xam ne dañ koy siiwal, mu doon loo xam ne dañ koy siiwal. Ala kulli xaal, loolu ay wuute yu baree baree ngi foofu ci biir. Mbokk yi, ab sëy bu ñu waxee ba noppi ci kenn, am na leneen luñ cay toftal, te mooy waajtaay. Waajtaay léeg-léeg mu nekk céetal, céetal moom ci xew yi lislaam bëgg la bokk te fonk ko, te fonk ko. Loola itam nekk yeneen taxawaay yoo xam ne sariya jàngale na ci lu baree bari, waaye aada yi nag ak déggin yi loolu itam indi ci nag taxawaay yoo xamante ne taxawaay yu yaatoo yaatu la. Bëgguñu nit ki nay ci lool, waaye bëgguñu itam nit ñi ëppal ci lool, bëgguñu nit ñi nay ci lool, bëgguñu nit ñi ëppal ci lool. Bu njëkkoon da nga gis koo xamante ne li ko teet am soxna mooy ñàkk jekk, waaye yii daje ci nit ngir mu am soxna yépp daje na ci moom. Mën naa am sax amut jafe-jafe dundal ko, waaye gox bi mu nekk li ñuy laaj ci takkum jabar moom loolu la amut, loolu mooy li nga xam ne moo ko jafeel. Ala kulli xaal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sëy bi gën a néew ak can mooy sëy bi nga xam ne moo ëpp barke, moo ëpp barke. Waxoon naa démb ne néewu can nag léeg-léeg mu tegu ci Nit ki fi dooleem toll. Am na koo xam ne li muy joxe nga di ko yéem, moom bariwut ci moom, ci boo ko nattee ca lam am. Loola dañ koy bañ a jël rek def ko mu nekk nag lu ñëpp di toppandoo, lu ñëpp di toppandoo, du doon muhrul masal, ndax bu boobaa baar ba dana aju lool ba jéggi dayo. Yal nañu Yàlla yombalal te yombalal leen. Ñi nga xam ne can nañ leen bañ ne ci néegi sëy, ñi ci ëpp ñooy bàyyi xel jotaay bi, yal na Yàlla barkeelal leen. Mag ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu it te am ñu ñu war a can ak ñañ can bañ dem, yal na Yàlla barkeelal leen te jubóole leen ak seeni sëriñ, defal leen tawféex ci seeni sëy. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen jéggulu, di jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.